جاورت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي وزهزهت اللعين.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ki Yàlla tànn ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bi di waxtaanu koor. Noo ngi woon ak yéen démb ci lenn ci njariñul koor. Waxoon nañ ne su weeru koor duggee, dañuy ubbi buntu ajjana yi, tëj buntu jahannama yi, jatang saytaan yi. Waxoon nañ ne yonent bi sallallahu alayhi nee na weer wu tedd ñëwal na leen, muy weeru barkeel, weer woo xam ne ni farat woor ko farata la ci yéen. Dañ ci ubbi buntu asamaan yi, di ci tëj buntu sawara yi, di ci jatang ñi féttarlu ci saytaane. Guddee nga ci koo xam ni moo gën junni weer. Waxoon nañ tamit démb ne koor day bokk, daa bokk ci li tax nit ki ñuy kafaara ay bakkaaram. Koor it daa bokk ci li tax nit ki ñuy nangu ñaanam. Kon bokk na ci njariñal koor mooy day tax ñu nangu sak ñaan. Jële nañ ci an Abi Hurayra, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ñett a ngi nii Yàlla du delloo seen ñaan. Ñett a ngi nii Yàlla du delloo seen ñaan, maanaam mooy kon luñ ñaan Yàlla da koy nangu. Ke ci njëkk muy as-saa'im hattaa yuftar, aji woor ji fi mu wooree ba fi muy dogee, lu mu fi ñaan suñ borom nangu ko. Kuñ tooñ moom itam mbete ñuy muy jot tooñaangeem googu, lu mu fi ñaan mu nangu. Ñetteel bi mooy kuy tukki ba keroog muy delsi day am ñaan gu nangu. Hadis bii ak Tirmisi yu nettil na ko. Ba tey bokk na ci ngëneelu koor mooy koor day romm yawmal xiyaam, day ramm. Ki daan woor bu yawmal xiyaamee koor da koy ramm. Loolu imaam Ahmad ak kurul moom nettali nañ jële ci Abdullah Ibnu Omar, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: assiyaamu wal quraan yasfaani lil habdi. Yaqulu siyaam: ay rabbi inni manaxtuhu taama wa sahawaati binnahaari fa safixni fiihi. Nee na alquran ak koor dañuy ràmm jaam bi yowmal xiyaam. Koor day taxaw di plaider, mel ne ku nekk avocat jaam bi, naan: Yàlla, kii kat man maa ko tee woon a lekk, maa ko tee woon a naan ci bëccëgu weeru koor, maa taxoon mu bàyyi bànneexam. Ay Yàlla, tin ma ci kii, ci jaam boobu daan woor. Su ko defee Yàlla tiim ko. Alxuraan tamit naan: Yàlla, maa ko xañoon nelawu guddi, tin ma ci. Ah, bu ko defee ñu tin ko. Kon koor dafay ràmm yawmal xiyaam. Te waxoon naa ko démb, am na ci àjjana bunt bu ñuy wax Rayyaan, ku daawul woor daawoo ca dugg. Kon koor mi ngi noonu. Koor it day tax nit ki mucc ci sawara. Ki woor am na ñaari mbégte: bu dajeeg buy dog day bég, bu dajeeg boroomam day bég. Xetuk gémmiñu aji woor moo gën a neex fa Yàlla xetuk misk. Kon yooyu yëpp ay ngëneel la ci weeru koor. Kon njariñ yu bari ak ngëneel yu bari mi ngi ci biir weeru koor. Weeru promotion la, weer la loowu mboolem loo ci jëf lu baax dañ koy ful. Waaye tamit noonu la mel it, melem loo fa jëf ca safaan ba tamit dañ koy ful. Kon koor, Yàlla nee na man maa ko moom, man Yàlla maa moom koor, maa ko jagoo, maa koy fayal sama bopp. Loolu ngëneel la ci weeru koor. Weeru koor Yàlla da ko jox ay ngëneel yoo xam ne moom rek moo ko yor ak ay jagle. Bokk na ci yooyu, koor Yàlla rek moo ko moom, moom rek moo koy fayit, moom rek Yàlla képp rek dong lañ mas a jaamoo koor. Te Buxaari yu ak Muslim nettali nañ génne ci xadiisu Abu Hurayra, mu ne yonent bi nee na bépp jëfi doomu aadama, doomu aadama la ñeel. Benn jëf danaa ko ful 10 yoon, di ko ful ba ci 700 yoon, ba mu des koor. Koor nag ça m'appartient, man Yàlla maa ko moom.
Man maa koy fay. Ndax jaam bi dafa bàyyi bànneexam, bàyyi lekkam, bàyyi naanam ngir man. Kon Yàlla wax gi mu wax ne koor man maa ko moom, man maa koy fayal sama bopp, loolu ngëneel lu màgga la ci weeru koor ci biir jaamu Yàlla yi. Waxaat na ko feneen: li kulli amalin kafaaratun wa sawmu li wa ana ajzi bihi. Jëf ju ne man naa am na lu muy kafaara, waaye koor nag man maa ko moom, man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Xadis bi xadisu Abu Hurayra la, da nga ko fekk ci Buxaari yu. Kon ngëneel la ci weeru koor ne moom koor Yàlla moo ko moom, moo koy fayal boppam. Wax naa ko sànq, aji woor ji am na ñaari mbégte. Xadis la boo xam ne muttafaqun alayhi la, Muslim nettali na ko, Buxaari nettali na ko. Xadisu min xadisi Abi Hurayra, yonent bi nee na aji woor ji am na ñaari mbég: bu dogee dana bég, bu dajeek boroomam dana bég ca kooram googu. Looleet ci ngëneelu koor la bokk. Ñetteel ba wax naa ko, xetuk gémmiñu aji woor ji moo gën a neex fa Yàlla xetuk misk. Xadis ba tey Buxaari yu nettali na ko, Muslim nettali na ko, xadisun muttafaqun alayhi. Wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi la xalufu famu saimi atyabu inda Allahi azza wa jalla yawmal qiyamati min rihil misk. Kon loola tamit ngëneel la lu mag a mag. Bokk na ci ngëneelu koor, Yàlla waajalal na, préparel na ñooñ koor bunt boo xam ne ñoom képp rek ñoo fay dugg, keneen ku dul ñoom du fa dugg. Xadis biñ ci indi boobu itam muttafaqun alayhi la, Buxaari nett na ko, Muslim nett na ko, muy mu bokk ci xadisu Saxlu Ibnu Saad. Mu ne am na ci ajjana bunt bu ñuy wax Rayaan, yawmal xiyaam ñi doon woor ñoo fay dugg, ku dul ñoom doo fa dugg. Dañ naan ana ñu woor, ana ñu woor, ñuy dugg di dugg ba jeex ba jeex tàkk, ñu ne kàpp bunt ba. Ba tey am na xadis boo xam ne ba tey muttafaqun alayhi la. Waaw, Buxaari nett na ko, xadis Muslim nett na ko, muy xadis yu wér-wér. Yonent bi ne amul benn jaam buy wooral Yàlla benn bis lu dul Yàlla soreel jëmmam ji ak sawara 70 nawet. Benn bis rek boo ko wooree lu toll ne 70 at, 70 at nga soree noonu sawara ci bis bu ne. Kon boo wooree 30 jours yi, kon sa digganteeg sawara nu mu war a toll? Nga xam ne da ngaa woor rek ngir jëmi Yàlla, benn bis rek sun borom soreel la sawara 70 at. Koor ba tey yonent bi nee na junna wiqaaya la, day fekk ci sawara. Nga xam ne sax na ci Saxiix Buxaari ak Saxiix Muslim min hadisi Abi Hurayra, mu ne asiyaamu junna, koor pakkala. Ahmad netti na ko, Nisaa'i netti na ko, mu jógee ci hadisu Usmaan Ibnu Abil Haas, mu ne dégg naa yonent bi ne asiyaamu junnatun min annaar ka junnati ahadikum min alqital. Hadis bi al Albani wéral na ko ci Saxiixu Tarxiib. Bokk na ci njariñu koor, koor day far ay bakkaar, ni mu ñëwee ci hadisu Xusayfa. Hadis boobu dañ ko fekk ci Buxaari ak Muslim, muy muttafaqun alayhi. Muy am na ci bàkkaar yoo xam ne julli ak koor dañ ak saraxe ak dig lu baax ak tere lu bon dañ la koy kafaaraal. Kon gis nga yépp ay njariñ la ak ay ngëneel yu nekk ci weeru koor. Kon daal weeru promotion la, weeru nangu ñaan la, weeru nafar alxuraan la, weer la loo ca jëf lum tuuti tuuti dañ koy ful. Kii nelaw sax tey woor, nelaw yooyu dañ ko bindal jaamu Yàlla, noyyem yi dañ ko bindal sàbbaal Yàlla. Kon weeru koor léppam ngëneel la, waaye weeru koor it dafa am orma, orma ju màgg joo xam dañ ko war a ormaal, surtout bëccëgu weeru koor dafa am orma, orma ju ñu war a ormaal. Ki am gànt sax wala ki wóorul, bu mu taxaw ci mbedd di lekk, na wormaal weeru koor. Bëccëg yi dafa foor, guddi yi tamit lépp di ngëneel. Moo tax nañu woor bëccëg yi, guddi yi ñu taxaw di ko naafila.
Te am na ci genn guddi ci weeru koor moo gën junni weer jaamu ci Yàlla, te mooy laylatul xadar, nga xam ne ci lañ wàcc ci alxuraan, inna anzalnaahu fi laylatil xadr. Ba àgg ci laylatul xadri xayrun min alfi shahrin. Kon weeru koor mi ngi noonu, mën nañoo yem fii ba jataay biir ñëw ñu woyaat ak yéen ci lu jëm ci weeru koor, benn ci ay ngëneelam wala lu jëm ci weeru koor rek, incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.